Dit haut et fort. Def nañ proposition, bugg nañ ma nekk ak ñoom, bugguñu ma ñàkk ma, mais xamal naa leen ni man, je ne suis pas là pour ay privilèges, je ne suis pas là pour di ra. Bon, juddoo ma ngéwél ngéwél quoi, c'est-à-dire man bañkat laa juddoo, bañ. Même dans ma famille, maa fi gën a dàq bañ. Sama famille tout entière, toute ma famille laa la wax, waxuma papa yaay de, xeet, sama xeet. Je suis la première personne bu génn di xeex, bu ñëpp xam ci àdduna. Tout sama xeet yëpp, boo jëlee ñëpp, Ñes, Kase, Jum, Jong, Joxaane, Maabo gi yëpp, fa ñeeño gi yëpp, benn xeexkat lañ am bu njëkk a xeex Sénégal. Benn xeexkat bu njëkk a xeex Sénégal, man la. Toute la famille, l'histoire retiendra que sama xeet yëpp, benn xeexkat boo xam ne moo yàgg a génn di yor xeer, di jiite ay askan, di leen xeexloo, di xeex, nekk au devant, kenn kese la ci sama xeet yëpp am, man la. Donc man, de nature, je suis un révolutionnaire, un combattant depuis élève, parce que maa doon diriger grève yi. Ñu nekk Kaolack xam nañ ma bu baax. Union nationale des élèves étudiants du Sénégal, j'étais un leader, un dirigeant gréviste. Ñoom Bousso tey qui sont devenus des professeurs, ñoom Mamadou Sam qui sont devenus des professeurs, ñoom Dansokho qui sont devenus des professeurs, ñoom ñëpp xam nañ ma bu baax. Yàgg naa leen diriger, nekk un dirigeant, di teg table, di taxaw, di ñëpp taxaw, élèves yëpp mat des milliers, may wax ak ñoom. Donc ñoom ñu ngi may dégg, ñoom juug. Donc muy samay frères aussi, ñoom ñëpp xam nañ. Donc ñun dañuy yàgg xeex, xeex rek lañ mus a nekk. Donc lii c'est pas nouveau. Donc ànd ak Pastef ni di ñëw bégee, changé wu tous ci sama life, dara musu ko changé sama life. Ay opportunité yu ma bàyyi la, ay mbir yu ma munoon naa, waaye am ay alal gu dul jeex, mais gënulu ma, parce que esprit rap bi moom moo may tënk quoi. Bugguma yenn nii. Pastef tey ma jàkkaarloo ñu tas seen biir di yàqante, ma jàkkaarloo ñoom, yàqulu ma dara. Donc du lu ma gañe mu yàq. Donc man, nit na ma faanaa la, xëy na ma faawuma la laa yemale. Chaque jour ma wax ko quoi, man waruma fans, waruma followers. Man dafa am benn ay principe yu may dund. Man Yàlla mooy sama, en fait mooy sama référence. Man Yàlla rek laay gis. Man dama jàpp ni li may def nii, dama ko war a def te Yàlla tax, di ko def pour mon peuple. Donc mu awma lu ma ciy gagné. Bu fekkee jaarul yoon, damay gën taxaw wax ak ci ku mu mun a féete. Man awma idole, awma idole en fait. Man samay idole Muhammad sallallahu alayhi wasallam la, fekkewu ma ko, mais sama idole Serigne Touba la, Xaadimal Moustapha. Sama idole la quoi, dama ko bugg sama xol, te damay référé wu ci moom. Mu gis ni aduna musu ko ñor, amul sax poos, mu def fi def jaar-jaar goo xam ne tey jii tout le monde le raconte. Tey boo toogee fenn ñu lay raconter l'histoire de Serigne Touba, mais c'est extraordinaire. Ku nekk war ngaa mën a dox ci yoon boobu. Yoon boobu nag, lu mu ci jàngale moom mooy deseg suma borom, wéet ña wéet deseg sa borom, am deseg sa borom, del dundee ngor, del jaamu suñu borom, del wéetoog suñu borom, looy def jiital ci Yàlla. Ndax passage yëpp Xaadimal Moustapha mënoon na cee dee, mais lan moo tax deew ci? Mooy dafa wéetoog suñu borom, gëm ni lépp Yàlla la, lépp fii lu fi am rek Yàlla la, lépp Yàlla mooy xañe, mooy maye. Donc loolu man esprit boobu laay doxee. Moo tax musuma amul benn politicien boo xam ne ñu mën a taxaw fii ne man cogg naa la. Man du ma cogg politicien. Dama leen dul ñee sax ba leen di cogg en fait.
Ki toog.
Parce que man dama gëm ni man maa leen gën, ñoom ñëpp maa leen gën. Dama gëm ni man te histoire da ko wane. Man bu may xeex ñi xamuñu leen, xawma leen. Donc pourquoi ma xeex a xeex ba benn jamono ñoom ñu ñëw, ma war a dem topp seen ginnaaw? Non, munu ma topp ci ginnaaw politicien. Man du ma topp ci ginnaaw benn politicien. Faalewuma benn politicien buy dox nag. Ñëpp, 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 xaalewuma benn politicien, kenn guuxuma ci. Donc bu ma waree wax pour sama askan, damay wax sama askan, damay wax pour sama askan ak fu mu mën a féete nag. Parce que man dama politicien dama cee gañewul dara ba ciy ñàkk. Xam nga loo gañewul mënoo cee ñàkk, loo gañewul mënoo cee ñàkk. Man je m'en fous des ay followers. Ay dafa am ñoo xam ne ñoom dañuy liggéey, ñoom dañoo jël comme ñun ni ñuy xëyee dem am suñu métier, jàng ko, Muy transport logistique. Ñu wut sañu MacBook Pro las, jënde ko iPod, teg, télécharger ay logiciel yi ñuy liggéey. Bu ñu xëyee matinal, ubbi logiciel yi, nekk ci di liggéey, nekk suñu benn télétravail di liggéey, am suñu xam-xam di ko def, di ko jëfe, ubbi jàkkaarloog aéroport yëpp di liggéey, di colis yi, di jël, di envoyer colis yi, di tracking colis yi, di shipping, et cetera, et cetera. Mën lu ñuy def quoi, am ci benn fierté boo xam ni loolu weccet googu ñu ci am sax, dañ ci am fierté, contentement, xam ne lii ñun ñoo ko fay. Togguñ benn politicien, te politicien bu ci nekk bëgg nga tey moo laa jege la. Politicien yëpp, man politicien yëpp a ma ragal, politicien yëpp a ma ragal ak sama tuutuwaay bi, ñoom ñëpp a ma ragal, parce que man dama xam lu xew, damay xam lu xew, te xam lu fi ne. Et je parle avec presque tous les politiciens du Sénégal. Je parle avec presque là alors tous les politiciens du Sénégal yi ngay gis nii, ñu am ci man respect ak estime. Ku ci nekk bu ma la soxlaa, lu ma bëgg a xam, bu ma ñëwee ma la laajee rek pour devoir de vérité, nga wax ma, ma dem sama yoon. Loolu rek laa leen doye, doye ma leen salaamaaleykum may ma, salaamaaleykum sarax ma. Dama leen a xoolul ba leen di amul lu ma leen di ñëwee. Dama am sama benn freedom, am sama benn liberté, xam ni dama war a liggéey pour am, pour bañ a wéeru ci politicien. Loolu moo ma may sama freedom, moo ma may tey sama liberté de ton. Donc tey ni ma mënee ànd ak yow ci dëgg, ma gis nga fen askan, noonu laa mën a jàmmaarloo ak yow. Du ma yàqal dara. Ni ma ànd ak yow, yàqulu ma dara. Xam nga, mun na arranger yenn followers yi. Comme tey nu ma ànd ak Pastef xeex parce que ay idéologie. Ok, ma ànd ak ñoom, waa Pastef topp ma di rey seen bopp. Ma ñëw tey gis ni ñoom ñëpp dañoo fen. Idéologie newu fa, principe newu fa. Wax naa ko barki démb, toj naa ko ci Sonko. Du amul principe, amul idéologie. Parce que principe bi mu doon woote, lu mu wax yëpp yëpp ay fen la, defu ci benn. Idéologie, gëmu ko, amul idéologie. Parce que xamul luy idéologie sax, parce que nit mënul am idéologie pare ne da ngay fusiller ñoom Ablaye Wade, ñoom Macky Sall, ñoom Abdou Diouf, ñoom gi nga dem tey di jël si résidu boobu, mbalit moomu, di ko jël, di ko filtrer, di ko dugal ci sa parti. Kooku amul principe, kooku amul benn idéologie, day kàcc, day fen, day duul. Sonko duul rek lay def, kàcc rek lay def, fen na ba yàqu. Da dégg naa Mame Mbaye Niang ngi rey boppam pour jéem a récupérer këram googu, mais Sonko mi ngi 1000 kër ak juróom-ñaar, 1000 kër. Lu mu la wax fen la, lu mu la wax loolu Ousmane Sonko laa tudd, day duul. Doomu Mamadou Sonko et de Khady Ngom, day duul. Lu mu la wax nee à Thiès, day duul. Lu mu la wax laa ci àdduna day fen. Sonko lu mu la wax lu Ousmane Sonko laa tudd, barke Alxuraan laa waat, billahi wallahi wa taala, day duul. Adduna bi fen la moom. Kooku dafa feebar, kooku dafa feebar. Te ne chaque jour ma wax ne ay mbokkam jëm leen faji ji ko. Bu ma découvrir ne kooku dafa feebar, te depuis boobu dama ko tegee ne xam ne kii dafa feebar. Boobu ñun xamuñu woon sax, ñu ngi topp affaire yi boobu. Procureur mi ngi kii, lu mu tuddati sax, Maham Diallo mi ngi naan kii psychopathe la. Mais après la ñuy gis ni ndekete dafa feebar. Te man je te dis sur le Saint Coran, Sonko dafa feebar. Billahi wallahi wa taala, dafa feebar, dafa am problème mu cerveau. Il ment comme il respire, le gars là, il ment comme il respire. Lu mu la wax fen la, lu mu la wax gëmu ko. Moo lay jiite léegi julli. Dégg naa Karim di ko wax sax, moo lay jiite léegi julli, kàbbar yu waay, nodd nodd boo xam ne ba nga naan allahu akbar, xoolal ngeen pare nga mu gunge la, génn dem wuti caga ji. Du dara ci moom, du dara ci moom. Moo lay jiite léegi julli, génn ngeen gunge la, dellul këram de, mel ni ko la gunge, génn dem caga ja. Xam nga ni kuy cagatu tabaski, kuy génn tabaski, ñii rey ay xar, nga génn di cagatu si, di wër di ndulli, kooku moom il faut nga feebar. Parce que yëpp Yàlla niveau boobu munu ci toll ci niveau boobu. Koo xam ni gars yi da ngay ñëw taxaw, ñu jàppale ne dem nga fii, nga ne daw ma fa, ñu kalaate nga yuuxu daw ne fii dem naa fa. Non, kooku lu mu la wax boo ko gëmee ci yow la. Lu mu la wax rek boo ko gëmee ci yow la. Kooku dafa feebar. Du wax mukk lu mu def, du wax mukk lu mu def, te amul xarit. Benn xarit lañ ko xamee mu te góor jigéen la. Amul benn xarit, Sonko amul benn xarit. Ñëpp la Dee leen cité tour par tour, ma wax leen tay leen ne leen Thierno Alassane Sall ànd na fekk moom tam, mus na ko fi tam dëmm. Ànd na fekk moom ne Thierno Alassane Sall gën ci gars yi, ku am xam-xam la, ku am vision la, et cetera. Xëy na ko tay la ko, sosal ko Thierno Alassane Sall, tam ko dëmm. Barthélémy Dias nee na doomu ndeyam la woon, lu ne tagg na ko ko, dafa xëy na ko kii nga Judas ga. De la wax par benn benn, ma leen di wax. Tahirou Sarr, Tahirou Sarr nationaliste, suba ak ngoon mi ngi woon kër Sonko, ñi ànd waxtaan def lu ne. Ba mu xëyee dafa ñëw tayle Tahirou Sarr meeting, mu tay, mu jéem a tayle Tahirou Sarr. Tahirou Sarr affaire da ko bett, parce que munul comprendre ne waa ji nga xam ne barki dem rek woo na ma fi naan nañ toog, bu ma ñibbisee ñu toog waxtaan nangam nangam nangam. Kooku moo mujjee ñëw tayle Tahirou Sarr, jëm ko jaxaseeg étranger. Koo cité tayle na la, koo cité rek ba ci bu mu demee nag ba mu dese, amul kenn ku mu dese. Kan la jéem a tayle? Jomaay. Jomaay bi mu waxoon ne moo gën ci gaay yi, gën a baax ci gaay yi, gën a jub ci gaay yi, xëy na tam Jomaay demul. Loolu ko du nit, du nit. Billaahi ak kaamilu alxuraan, wallahi ak Makka, Makka Yàlla, wa taalaahi ak Médine bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barke alxuraan, Sonko dafa feebar. Fen rek lay def, adduna bi da ko fen yëpp. Populiste boo ko day fay fen di fen. Non, kooku man nu muy fenee, ma naan kii bés bu dee, bés bu dee, ku am ku ko kii na nga ko ñaanal. Sonko bés bu to dee, torox na addunaam, torox na, torox. C'est le plus faux de l'histoire du Sénégal. Gëmu dara, fen rek. Du lu mu ñu wax. Gis naa muy paccal benn bët bi, benn bi rongañ. Nee naa lii iyaa la, benn bi toq, benn bi amul ndox, amu ca rongoñ, amu ca. Benn baa ngi nii toq ba yegg si fii, benn woo koŋ. Xam naa Yàlla na ko jooy saytaane la, lii jooy saytaane la. Lii moom jooy ku lu dul lii jooy saytaane kese la. Benn bët ba nii wàcc ba kii, benn bët ba ñu ne la anamu dara. Man ki jooy saytaane la, dama ne iyaa la, soit iyaa la wala jooy saytaane rek. Saytaane jooyee nii, yi feebar la. Lu tax ma ne la fen rek la mun waa jooju? Donc dafa siburu, day fen ba fen, fen njaaloo. Xam naa daal fen njaaloo mun na ko, fen ak njaaloo moom mun na ko, moom fen ak njaaloo lu mu ko jaral, jaralu ko doy doomu aadama. Te amul xarit. Gis ngeen ko, Sénégal yëpp de découvrir nañ ko sax, ñëpp paa yeeg mère yeeg ñëpp nag, kii moom wuurul àndal de. Man damaa dégg ay ba yow kii wóorul àndal de, moo laa yow kii moom mbaa jar na di dégg kàddu. Ma ne ko kii jaru ko de, kii ñëpp lay duulal, day duulal sax ay jabaram. Kii dem na ba ci jabaram duulal, ci dem ci ba ci Adji Sarr duulal jabaram. Loolu jabaram ñaan na ko ci baat dem yoonam. Dem na ba fenal pour tëddee Adji Sarr rek, foowee Adji Sarr. Nee na ko man sama jabar, pour di ko gëmloo ne da ko war a takk, nee na ko man sama jabar day ñëw, bu ma demee ba ñëw mu sol benn robe bu rouge, xam nga, caga cagalu biiñ retourné di ma jaay capp-cappal, xam nga, mais man safuma dara quoi, vraiment. Ba Adji Sarr dem di wax robe bu rouge boobu, et c'est une vraie histoire, robe bu rouge boobu noonu. Loolu yëpp pour mun a diw Adji Sarr, di ko gëmloo ni dina ko takk, di ko gëmloo ni Anna Diamanka saa yu ñëwee robe Anna Diamanka bi day sol robe bu rouge, moom lay tëddee, mooy robe yi ñuy tëddee nga xam ni day ñëw rek wàcc si du nekk ci biir. Xam nga, nee na Anna di ko jaay caga, di windeelu xataraay yooyu, mais safu ko dara moom. Aji bu Adji Sarr bee ko neex quoi, ndar pain bu Adji Sarr bi daal moom la daanoo. Kon dafa duul ba duulal jabaram, duul ba duul biir kër jabaram. Jabar nee na, jabar ji nee na dafa ne ko dem nga fa? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xam nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ah, kon ma jàppale ko te xam ne kon demu fa. Moo tax jabar ji mu ne tëll dégg na sax ay dem na fa, mu ne allahu akbar, Sonko, Sonko. Mu ne ah, kaay, yow yaa ma ne woon demoo fa di. Mu ne ah, yow nga ne xamoo xale bu jigéen mi. Ah, xam ngeen man dama duul ba yàqu. Xam ngeen man dama duul ba yàqu, dama duul ba yàq sama àdduna. Fen rek laay def man. Ousmane Sonko maa dàq duul Ali Yaasin, kuy dox ci àdduna maay sa bàyyi ci kàcc. Damaa duul ba feebar rek, faj leen ma ngeen lànk. Jabar ja takk bagaasam, kaj kaj kaj, takk bagaasam daw. Mooy première bu fa Anna Diamanka demee, dem yoonam. Gars yi ni lijjanti, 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 lijjanti ba Anna Diamanka ñëwaat. Ay duuloo ko fa génnewaat. Ba léegi Anna moom ñëwatul. Anna dem na yoonam. Ma koy wax ba léegi kenn indiwul Anna.
Aana wane nañ Khady Kébé primature, muy defar ay, mu def table, def ci OS K KK. OS bi mooy Ousmane Sonko, bu serviette yi nag ñuy teg ci table, nga gis OS ci côté bi, KK mooy Ousmane Sonko, Khady Kébé. Gisoo fa Aana de. Seen baay moom bu waxee moom kenn du weddi moom. Weddi, weddi. Réew bi fii laa ko teg, comme sama commande bi fii laa ko teg. Benn coup de fil ma xam la xew lépp, benn coup de fil. Moo leen Aana dem na ba léegi. Yëfu dëmm yu ne film nañ, façon film ne, mais indiwuñ Aana. Nee boo leen indee Aana ba tey la ba jox leen lu ngeen bëgg. Duul nag boobu, duul boobu tam waxoon naa leen ko kañ la Aana dem. Bu mu fenaatee Aana, ñu indiwaat Aana, ay fen moo fa génnewaat Aana. Khady Kébé rek moo mun a muñ. Loolu Khady Kébé rek moo ko mun a muñ. Moo dem ba xam nga des fois da ngay am jabar joo xam ne moom xam na la quoi, di la muñal, xam ni yow da nga feebar, moom munu la faj, da nga feebar. Khady Kébé dafa xam ni muy premier jabaru Sonko, dafa dem ba xam ni kii moom fen rek. Khady Kébé jabar yu bëri ñëw nañ ci ginnaawam dem. Ku ñëw dem. Ndaw si Jàllo daa ñëw dem. Ku ñëw dem. Moom rek moo ko mën a muñal lool, moo xam ni kii dafa feebar, moom mu nangul ko feebaram. Mooy jooy benn bët bi toq, benn bët ba wow. Benn saison pluie, benn bi saison sèche. Benn jëmm, benn jooy. Benn bët bi def saison sèche, benn bët bi def saison des pluies. Benn bët bi di jooy, benn bët bi wow. Ko docteur yi war nañu lijjanti la war a benn bët bi tooy, benn bët bi wow. Moom kooku jooy saytaane la, Yàlla ci Yàlla musal. Waaye nawet gi Yàlla na taw waay. Ay jooy Sonko bi Yàlla bu mu xalak réew mi. Ay xeetu jooy bi Yàlla bu mu def saison sèche ci réew mi. Yàlla bu réew mi bekkoor ndax xeetu jooy mag googu, mag bu jooy benn bët ba toq, benn bët ba toq ba wàcc, rongoñ toq bay toq benn woo kongu. Loolu moom ku yaayal kaafiruuna lañ koy tari. Donc bi nga xam ne ndaw su ma leen wonoon tam mooy jabar ja, mooy ki nga xam ni algérienne bi, yàgg naa leen woon photo yi quoi. Algérienne boobu ma leen woon, sénégalo algérienne bi tam ñëwaloon ko yére bu weex boobu mu ñëwoon moo ak Diomaye bu ñu génnee kaso bi, yére bu njëkk a sol. Sonko ñu foogoon ni ab waliw la, dafa génne rek seey. Ñu naan fan la Sonko ne, fanaanul këram, ndekete yoo ma nga ca soxna sax, ma nga sa naar ba. Waxuma mauritanienne bi nag, algérienne bi, parce que daa moom daa bëri caga de, ak a bëri caga. Te da ngay dem ba réer ci caga ji, parce que lu mu yor ci caga kenn xamul doon. Donc loolu problème boobu ci kaso ba, man leen Aana dem na ci kaso ba, ci kaso ba la demee. Ba bu ñuy def, bu Diomaye di prêter serment ba nii kenn musul gis Aana, Aana seey, Aana seey. Aana problème am, deuxième problème am ak Sonko mooy fenaat na ko, comme dafa feebar ci kaso ba. Foofu la Aana ñëw par mercredi far dagenteeg ndaw soosu Sonko di doxaan. Kooku jóge France ñëw seet si Sonko. Sonko di doxaan xale bi. Bu ko Aana ne: "Waa, kii kan la?" "Waa, sama xarit la rek." Sama duul kat moom doxaan kat da ko sama xarit la rek, sama xarit la quoi. Ñëw seet si Aana, continuer li muy def, xam na ni ku muy caga la yor, xam na ni ab caga la yor, xam na ni duulkat la yor, duulkat bi duul ko ci kaso bi. Aana di kurti kurti dem, dafa xëy rek gars yi woo ko téléphone na ko: "Yëg nga ne sa jëkkër ji takk na jabar?" Mu ne: "Ah?" Mais gars yi mu ne: "Kan la takk?" Gars yi bu ñu ko yónnee photo ndaw si, mu ne: "Allahu akbar, kii gisoon naa ko ci kaso bi, kii daje woon naa ak moom ci kaso bi." Laaj ko, laaj Sonko ne ko: "Kii kan la?" Ah, mu ne ma: "Kii nii xaritam la kii." Xam nga ana jigéen, jigéen ñi dañoo sob. Jigéen bi kurti kurti dem lijjanti, dafa def def ba gis ni ndakate waa ji takk na ndaw si quoi, takk na algérienne bi. Mu indi fa ngandam maami travel, kaso ba la ko indi, kaso. Kuy takk ci kaso, maanaam yónnee ca kaso, yónnee guro ca kaso, nekk ca kaso di yónnee guro. Gars yi boo yaa ngi xeex leen, nga naan génn leen, xeex leen, xeex leen. Moom mi ngi wër ndar payen boo xam ne bu génnee ndar payen bu mu war a dem fanaani. Dafa feebar. Moment bi nga xam ne booy ñoom ñi ngi taal town bi, moom mi ngi ci kaso bi di lijjanti bu ma génnee kaso bi Fan laa war a bàcc ji, fan laa war a vider sama fosse gi, sama vidange fosse septique bi, fan laa ko war a sotti. Boobu moom mi ngi lijjanti loolu quoi. Booy ñi ngi rey booy, mi ngi naan booy génn leen, ñi ngi tiire booy, rey booy, muy feebar feebarlu di dof doflu lépp. Moom ci kaw loolu moom mi ngi wër bu génnee ku mu war a gulaali quoi. Ci Yàlla la naa la Sonko day julli léegi génn gunge la, tari saar yi neex ci julli ji, génn gunge la, bàyyi ko fa ne ñukk dem wuti caga ji. Ci même moment bi, même moment bu mu la jiitee julli di tari saar yi neex, nga ne allahu akbar, xoolal xel mi mi ngi naan bu ma paree fan laa war a dem. Lu Karim di wax rek, bu nee na bu Karim nee na day koy jiite, bu nodde bu taree rek mu ne makkaa ngi nii, mu paree génn moom mu dem ca caga ja. Loolu nag moom il faut nga feebar quoi. Donc ki nga xam ne moom mooy Anna indi fa ngandam maami problème ci la an boobu moom mi ngi ci kaso ba, ci la fa Anna bàyyi ñëw ñibbi si gàlle, après jël ay bagaasam. Khady Kébé di ko ñaan naan ko bàyyil noonu, xaaral tuuti, nangam nangam, mu ne non, day dem. Donc ci kaso ba la demee moom ci jamonoy kaso ba la demee ba léegi kenn mësu ko gis. Ñun li ñuy wax nag mi ngi fi, tere mu tëb bàyyi mu gis. Sénégalais yi kenn doful, xam nañ bu baax wax ji may wax, constance bu mu am, ni ma koy répété te du ma yor feuille depuis des années, même wax, même sujet, même verbe, même complément, yoo xam ni amul benn njuumte. Seen waa Pastef ni ñu nekkee patriote, bu ñu gisoon benn ci li may wax contraire, vaar nañ ma bu yàgg. Benn contraire rek bu ñu ko gisoon ci li may wax, vaar nañ ma bu yàgg. Nu ñu naa fekkee mën a fen, mën a sos, mën a yàq. Xam ngeen ni lu tax mënuñu ma yàq ba léegi moom mooy li may wax, constance bu mu àndal, xam-xam bu mu àndal, njub bu mu àndal ak tegaloo bu mu àndal. Loolu moo tax ŋaak ñépp rek lañ mun. Mais buñ fekkoon samay wax amul constance wala amul benn coordination, kon heure bi vaar nañ ma bu yàgg. Mais gis ni ñu munee noppi, samay wax nag dañuy noppi moom. Donc ci la Anna Diamanka ñëw jël ay bagaasam dem yoonam, ba léegi mënuñu ko indi. Ba bii passé sax, ba ñëw bu Sonko jógee primature ñëw ñibbi si kër ga, Khady rek lañ gis, gisuñu Anna, gisituñu Anna fenn fenn fenn. Moom moo tax moom Sonko ay fen moom da cee feebar. Maare day taali, maare day maare day peebaloo. Te nee naa gars yi faji leen ko, seen waa ji wérul, faji leen ko. Kum àndal tey rek, kum solol caay ngemb laa ngi ñëw ci suuf, gëmul dara, intérêt rek, mën a fen, mën a sos, bëgg caga, non njaaloo, foo fen, bëgg xaalis, caaxaan rek lay def quoi. Léegi comme nu ma leen ko waxee quoi, photo boobu yàgg naa leen ko won, yàgg naa leen woon photo bi. Boo leen xoolee sax di ngeen ko gis, parce que photo bi yàgg naa ko dugal. Moom mooy ndaw si, mooy algérienne bi, bokkul ak mauritanienne bi moom. Maintenant kooku moom kuy wax fen rek ko waxee Sonko sa baay. Vraiment, kuy wax fen, musuma gis politicien bu mën a fen ni Sonko, musul am politicien bu mën a rattaxle. Waaw, ñu ànd, mu ñëw mu ne ma après na ma génnal, ma ne ko déedéet, ma ne ko waaye yow man lan laa fi def? Man xam nga ne bu ma fi ñëwee du yow rek de, mais yow nit yi tey nettali comme góor jigéen. Mais nag c'est normal, xarit góor jigéen la rek. Sonko day nettali comme góor jigéen. Sonko wóorul def xarit de, parce que day nettali comme góor jigéen, di tayle ay moroomu góoram comme pas possible, comme mu séqal daal suba mu yàq la. Maa ngi ko dégg ci waxtaan bi sax, wax toñ naa ko quoi. Mu léegi maître Moussa Sarr la doon jéem a tayle quoi, te ñun xamul, xam nga, xam lépp wax lépp baaxul quoi. Gars yi, barki Xaadimal Moustapha, billahi wallahi wa taala, ma wax leen tey lu ngeen xamul sur le Saint Coran, au nom d'Allah le Tout-Puissant. Est-ce que xam ngeen ni maître Moussa Sarr moo naroon nekk ministre de la justice depuis premier gouvernement wu Sonko? Lu mu bañ, maître Moussa Sarr dafa bañoon, xaw ma dafa xam nag mu loolu du ma juge, dama xaw ma wax dafa xamoon jikko Sonko, xaw ma Sonko maître Moussa Sarr la woowoon pour mu doon ministre de la justice. Maître Moussa Sarr ne ko moom dafa am ay affaires yu bëri yu mu war a lijjanteeg yu mu war a def, donc fu mu ne ni parewul. Ci lañ woo Ki nga xam ni mooy Ousmane Diagne. Ñi maa ngi wax na ñoom ñi ngi dégg, kenn du génn dindi li may wax. Maître Moussa Sarr mooy première personne bu Ousmane Sonko woo ci premier gouvernement bu ñu jëlee réew mi. Maître Moussa Sarr, Maître Moussa Sarr ne parewul. Bu mu amee remaniement, Sonko woowaat Maître Moussa Sarr ne ko: xanaa bii moom di nga ñëw pare, xanaa léegi nag moom war ngaa mën a pare pour ñëw gérer ministère de la Justice. Maître Moussa Sarr bañ. Ci la indee ki nga xam mooy Bamba Cissé. Ba nii far ñu dàq ko, Maître Moussa Sarr ñëw. Maître Moussa Sarr mooy ministre de la Justice koo xam ne amul kum ku ñu proposé fii ku dul moom. Premier gouvernement ba deuxième gouvernement bu Sonko ba suñ jonn Yàlla te Maître Moussa Sarr la Sonko Moussa woo. Moo tax barreau bi ak tamit magistrature yi ñëpp a tiit bi ñu gisee Sonko di jéem a yàq Maître Moussa Sarr, di ko jéem a bëgg a sosal. Barke Alxuraan, képp kuy juge, man benn juge moom ko doon wax démb, benn juge bu ma xam bu baax, boo xam ni vraiment taalibe Serigne Saliou Mbacke la. Ma sama xel dem ci moom, ma ne xaaral ma dem woo ko, jaale ko Sëñ Cheikh Saliou. Loolu moo indi waxtaan boobu. Ma woo ko di ko jaale Serigne Cheikh Saliou, ci la ñuy waxtaan noonu quoi. Mu ne ma seen waa ji daal moom amul àndul ak kenn quoi. Waaw, pas Bamba Cissé, ministre de la Justice la, ministre de la Justice kii la, pas Bamba Cissé, Ousmane kii laa wax, Ousmane Diagne. Après bu ñu paree mu indi ndaw soosu noonu, ndaw si dof bi ki àndoon ak jëkkëram ñu tabax jumaa ji, jàkka ji, bu ñuy nodd mu ñëw, mu tëj jumaa ji. Xanaa ñoom xamuñu kii, xanaa xamoon ni ndaw si dafa mës a am problème. Sama xarit la nag, ah, sama xarit la kii. Waaye yooyu nu mu tudd, Yacine Fall. Yacine Fall dafa am problème, moom ak jëkkëram Habib Sy dañoo am problème de. Seen bopp yi dañoo xaw a ay dañoo xaw a dofe quoi, dañoo xaw a xam, xaw ma jàng bi la, xaw ma. Yacine Fall même boo géej da nga xam ne jiit dafa am rab. Yacine Fall dafa bëri rab. Yacine Fall dafa xaw a am rab ak ca mu kii ko, même wax bu baax mënu ko, loolu rab la, rab. Mais Yacine Fall dafa yàgg faj rabam yi, mais musul wér. Yacine Fall fu ne parents yóbbu nañ ko fu ne pour faj rabam yi, musul wér. Dafa jigéen bu bëri rab la, dafa bëri rab ba mu bëri musul même liir day am problème mu liir anglais bi ba buy wax français tam même chose, le pétrole de la ñëpp ñëw mu def conférence de presse, ñu foog lépp laa ko def, ñu fekk ci portable bi, portable am, ñu fekk ci ay muy seetaan porno, ay quatre films yoo xam ne yëpp mi ngi seetaan porno di kii porno bi sax boo xoolee ku góor la ak ku jigéen, mu juutal ko, après mu def ko quatre pattes, après ñu def Kama Sutra. Yacine Fall dafa feebar. Habib Sy mooy jëkkëram. Dafa am problème bopp de nature. Man je le dis, ah, je l'assume, c'est un ami, sama xarit la. Maa ngi WhatsApp ba mi ngi sama WhatsApp, mi ngi ma enregistré, maa ngi ko enregistré. Bu dugalee ay photo ci kii yam yeeg yooyu, bu dugalee ci affaire am dama koy gis, man bu ma dugalee da koy gis. Xamante nañ. Dañoo tabaxoon ñoom, moom ak jëkkëram dañoo tabaxoon jàkka ci koñ ba, jàkka ji di noddu. Yacine Fall mel ni ay raba ko jàpp. Benn jour dañ dem rek ne arrêté jàkka ji. Loolu histoire boobu gars yi xam nañ ko Dakar. Arrêté jàkka ji, loolu nañ arrêté nodd bi, nodd bi da leen di déranger, du ñu nalaw, nañ arrêté nodd bi. Loolu yéen da ngeen mel ni yàggu leen Sénégal nag. Yacine Fall da doon tere ñu arrêté nodd bi. Waaw, Jacques Habib Sy, Jacques Habib Sy, Yacine Fall dafa moom ak jëkkëram Jacques Habib Sy dañoo tere woon nodd bi pour ñu arrêté nodd bi. Jàkka lañ te tabax, ñuy nodd mu déranger la, ñu arrêté nodd bi. Léegi woon gars yi xamu leen woon loolu.
Man nag musuma bëgg a wax ci moom parce que sama gars la quoi, sama gars la, musuma bëgg a wax ci moom. Mais man yàgg naa xam ni dafa feebar, dafa xam naa dafa amee rab quoi, dafa bëri ay rab yu ko topp. Moom ki nga xam ne moom mooy Yacine. Booy xaar ba génn foofu balaa sama mère di ma woo léegi. Voilà, xaar ba génn. Man néew moon foofu sax, nan laa def ba tourné débat bi dugg ci Yacine. Maman baal ma de, maman baal ma, pardon quoi. Fan laa nekk ci woon sax? Ñii dañ lay kii bay dugal la feneen. Fan laa nekk ci woon sax ma génn ci Yacine mii, sama yaay ji baax ji? Des fois day daanu rab quoi. Merci beaucoup. Gars yi xam nañ lu ma wax de, waaye ne oui, c'est vrai, cité Djily Mbaye. Boy, bu leen ma wax loolu, sama yoon new ci. Waxu maa waxoon waxet, maa waxoon waxet. Yacine ku baax la, sama yaay ku baax la, sama yaay ku damay ragal pare rek mu bind ba wàcc ma raba bi. Daa amee rab te mu daanu, te mu daanu sama kaw. Loolu waa cité Djily Mbaye yëpp xam nañ ko. Mooy jumaa ja ma tabaxoon moom ak Jacques Habib ba jëkkër ji ñii nodd, mu ñëw arrêté nodd yi ne leen: "Vous nous emmerdez, non, vous nous emmerdez là. Non, da ngeen di yuuxu rek, di yuuxu, yuuxu yi ngeen di yuuxu dafa ëpp. Wàññi leen yuuxu yi mu. Mais c'est pas normal ngeen chaque jour ngeen di nodd, mun a noddu, nodd suba, noddu ngoon, nodd midi, nodd tisbaar, nodd takkusaan, nodd gée, c'est pas possible, munu ne arrêté leen nodd yi." Dafa tëj juma, dañoo mujjee tëj jumaa ci yooyu. Loolu tiit kon yéen xaw leen la xew de. Dañoo mujjee xoola ñoo tabax jumaa bi, tëj jumaa ji, dàq imam ba yi nodd du trop. Léegi nañ génnaat foofu parce que foofu xam lu ma fa dugal. Nañ dem léegi. Bon, kii bi laa doon wax ci juge moo woon démb, nga xam ni sama waay la, te dama xam ne murid bu mag la quoi, boo xam ni ndeysaan sëñ Cheikh Saliou bu mu làqoo dama ko waroon woo jaale ko. Far sama xel dem ci démb nag, ma ne xaaral ma woo ko, ma woo ko, ñuy ziar, jàmm sant, waxtaan kafre. Ci la ma doon expliquer quoi. Mu ne ma: "Seetaan nga sortie Sonko bi?" Ma ne ko: "Oui." Mu ne ma: Mais Sonko des fois sa grand boobu day déconné quoi, sa grand boobu day déconné, sa grand boobu daal ku mu àndal baax na, ku mu bàyyanteel wala ku dem yoonam rek bon na." Ma ne ko: Mu ne ma: "Non, mais c'est pas possible. Est-ce que xam nga ni maître Moussa Sarr boobu mooy premier moom la Sonko njëkk a proposé ci premier gouvernement?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Billaay wallaay, boo ko waxee ñëpp ñu nekk ci magistrature, ñëpp ñu xam kii bi de, ñëpp ñu am information, dinañ xam ne li nga xam nga information." Mu ne ma: "Bu la neexee nga wax ko, maître Moussa Sarr la Sonko njëkk a woo pour mu doon ministre de la justice. Mais pour des affaires bu xam naa xaw ma moo wax de." Mu ne ma: "Xam naa xaw ma ba xam dafa xam jikkoom wala tout ça, mais il a décliné l'offre." Ñu teg gouvernement, Ousmane Diagne doon ministre de la justice. Am na remaniement bu fi am ci gouvernement Sonko. Mu ne Sonko jëlaat téléphone am, woowaat maître Moussa, ne ko: "Xanaa léegi am nga possibilité nag pour ñëw? Xanaa léegi nag moom lu la jàppoon ba nga newoon doo ñëw, léegi nag loolu bàyyi na la, war ngaa mën a ñëw." Maître Moussa Sarr décliné waat. Juge bi ama ko wax de, sama xarit bi ne ma décliné waat offre bi. Ba nii ba Sonko dem, Diomaye woo ko, mu doog a ñëw. Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Billahi wallahi wa taala, wax ko ca kaw, képp ku nekk ca kaw xam nga li dina xam li ngay wax, wax ko ca kaw, man maa la ko wax." Loolu juge moo ma ko wax démb, ne ma tey mu ñëw di ko jéem a yàq, te moo la gën a xam nu maître Moussa Sarr nekkee intègre, moo la gën a xam nu maître Moussa Sarr nekkee ku digne, moo la gën a xam ni maître Moussa Sarr tollul maître Moussa Sarr ci wee, mais il est prêt pour tout. Ma ne ko: "Ah, waa jooju noonu la mel nag de, waa jooju noonu la mel de. Kooku moom ku mu àndal yaay Yàlla, ku mu bàyyi dina xool nu mu la taqale." Mu ne ma yow, juge moom mooy wax de, mu ne ma: "Yow xamoon nga Al Aminu?" Ma ne ko: "Non, xaw ma ko woon de." Mu ne: "Ku tax nga xam Al Aminu?" Ma ne ko: "Sonko." Mu ne ma: "D'accord, xam nga Sonko moo tax nga xam Al Aminu. Sonko moo woo Al Aminu, moo ko xam moom, yow xamoo ko woon." Ma ne ko: "Non, man xaw ma ko woon. Moo tax bu ñuy wax naan newoon na ay APR rek, liggéey naa ak ñoom ak xaw ma ko woon, man musuma fàttaliku fu mu fi nekkee vraiment." Mu ne ma Sonko moom xam na ko, te xamoon na ne liggéey na ak waa APR, mu soxla ko. Nee na Sonko moo woo Al Aminu, taf ko ci wetam. Al Aminu Sonko la doon liggéeyal.
Dossier yu mu yoroon yëpp, moom ak Sonko ñoo liggéeyandoo lépp. Ma ne waaw, loolu de Sonko wax na ko moom, nee na ñoom ñoo defandoo agenda 2050, xaw ma 2800, ñoo agenda 2050, ñoo defandoo lii, ñoo defandoo lii, mu tagg ko. Mu ne ma voilà, kon yaa ngi gis. Ma ne ko waaw, loolu moom gis naa ko. Nee na ñoom ñoo nekkoon primature, mu indi ko ci wetam, mu koy yokku ba bu ñuy wax waxu sax dette bi, moom moo dafa indi Al Amin. Al Amin foofu kenn rek moom moo fa rëcc, Ousmane Diagne moo fa rëcc, parce que Sonko bu muy jaxase dugal na fa Al Amin. Al Amin di wax di wax tatatatatatatat, mu Cheikh mu indi Ousmane Diagne. Ousmane Diagne na woy ñooñu ñëpp nañ leen kii présomption d'innocence. Xam nga boobu moom règlement de compte mi ngi ci bëgg a dugal Ousmane Diagne. Ousmane Diagne tellement intelligent, xam Ousmane Sonko ne kii gëmul dara, tey mu tagg la soo mu saaga sa ndey. Mu bu Sonko ñëwee rek ne nañ ko jox léegi Ousmane Diagne mu war a wax, mu ne ah non, ñëpp présomption d'innocence, nit munoo ko atte te dossier ñëwagul te accusé rek la, donc fu ne ni condamné wuñ ko coot damm aliru Sonko ba Sonko guerre rek la war, dañ leen di rey, nañ leen jàpp, pendre leen, guillotiner leen ñoom ñëpp. Mais Ousmane Diagne dafa tey teg. Loolu moo tax bu mu forcé Ousmane Diagne bu koy remuer ba sonn, Ousmane Diagne ne ko déedéet, du noonu la justice di doxee. Ci lañ ko fa génne muy benn. Donc ngeen jàpp yéen Sénégal que ki muy jéem a yàq tey muy de muy bokk na ci 20,000 nit yu ñuy yàq, yu muy yàq, bokk na ci nit yu ko gën, parce que nit boo ko yàq rek c'est parce que da laa gën. Bu la gënul doo ko jéem a yàq. Moom Sonko moom képp ku baax dina la jéem a yàq. Loolu mooy addunaam. Du nit ku baax te buggul ku baax, comme saytaane, ku baax rek lay jéem a xool nu mu la yàqee, ku baax rek lay yàq. Man nag moom daf ma yabul, jéem na génne génn bu boo leen fàttalikoo. Am na benn vidéo bu ñu may yónnee fan yi. Lu tax ñu ma koy yónnee? Parce que sama wax la, ma wax ko, après mu siiw, àdduna bi yëpp gis ko, ñu yónnee ma ko quoi. Bi mooy gis nga ñii ñëpp yónnee nañ ma ko, moo nekk nii. Man dëkk bi yëpp, xoola, dëkk bi yëpp dañ ma ko yónnee, dëkk bi yëpp ak ma ko yónnee. Parce que lu tax? Parce que man maa njëkk a wax lu mel nii. Ba leen fàttalikoo, maa njëkk a wax ndaw si. Gis nga keneen nag moom moo ma ko yónnee nii. Léegi xaaral ñu xool, parce que man awma TikTok. Gis nga boo leen defee ay TikTok nii du ma ko mën a lire. Awma TikTok kii fii.
Journée martyr, nga ne ñaata ngeen déboursé woon pour les martyrs de Sweet Beauté?
Liggéey bi ba tey jii may wax ak yéen, xam ngeen ñaata lañu dépensé gum? Te du lépp la, ci 5 milliards yi la jóge, mooy 1 milliard 800.
Un milliard
J'ai tantôt dit 1 milliard 200 plus 600.
May mën a jëy.
Mooy 1 milliard 800.
Tey ci sa cérémonie de passation de service, nga ne ñaata ngeen déboursé pour les martyrs de Sweet Beauté?
L'assistance apportée aux victimes de la période électorale, les ex-détenus, les familles endeuillées, les blessés et évacués pour un montant total de 1 milliard 28 millions 644 mille.
Donc nga xam ni chiffre bi, gis ngeen même nit bi mooy wax moo ñëw ne 1 milliard 800, ñëwaat ne 1 milliard 200 nangam. Léegi gap boobu gars yi dañ ko war a lijjanti. Ministre bi ko remplacé moo war a lijjanti gap boobu. Mu wax 1 milliard 800, ñëw ci 1 milliard 200. En tout cas wàññi na milliards yi. Léegi nag gap boobu il faut que ñu lijjanti ko. Lu tax nit yi yónnee ma ko? Parce que lii man maa ko njëkk a wax Sénégal. Bi muy commencé jël xaalis bi di ko séddale, am ñu nangu, am ñu nanguwul, mu jox ñi di séddale, di jox seen gars yi, seen ñi xeex pour taal temps beeg boyal et cetera. Am ñu am, am ñu amul. Ci laa njëkk a génnee man ne leen xaalis bi ni ñu koy dóoree nii fajuñu ñi ñuy wax nañ leen di faj de, déedéet, c'est pas vrai. Diggante boobu nag ñu bëri dee nañ ci, ñu bëri ñu gaañu woon dee nañ ci. Ma ne leen dañuy fen, dañoo génn da man lañ doon tontu. Ma ñëw ne leen xaalis boobu fajuñu ci ñiñ ci war a faj, dañuy fen, dañ koy séddale di ko jox seeni militant di neexal, mais ñi feebar dëgg soxla faju, faju wuñu. Parce que boobu jamono jooju ñooñu ñi ngi may woo man di ma wax ne ma faju ñu leen, n'est-ce pas? Léegi moment boobu noonu ñu génn ci la affaire bi am, ñu génn wax ni joxe na nangam nangam nangam. Booy yu bëri ci diggante boobu dee nañ ci parce que dañoo gaaju woon, sonn, faju ñu leen, ñii dee di dee di dee. Ma teg leen pression parce que man awma seen complexe, teg leen pression. Te gis nga ndaw sii di wax nii, gis nga xam ne kii sama mbokk dëgg ko takk. Waaw, sama nijaay moo ko takk kii, ndaw si ay doomam samay cousine lañ, ndaw si mère bi. Voilà, waaw, sama tonton Badou Kassé moo ko takk. Badou Kassé moo takk ndaw si Belgique, ba mu nekkee Belgique.
Sama tonton Badou Kassé mooy jëkkëram. Doomam yi Kassé la ñu sant. Samay cousin, cousine la, am na doom bu jigéen, am na góor. Ñooñ samay cousin ak samay cousine direct lañ. Mais man gisuma loolu. Man nee naa même papa bu jaarul yoon dama koy teg ci yoon bi. Même papa. Man samay dëgg yi xooluma ci papa, xooluma ci yaay, te ñoo ma gënal kuy dox, ku lu koy dox ci kaw suuf ñoo ma ko gënal. Te dama leen, buñ ma waree di teg, dama leen koy teg, dama leen di teg xàq bil xàq bi, teg leen jalaal ji ñu gis. Parce que man sama dëgg kii gardé wu ma ko pour kenn di ko waxeel kii di ko bàyyee kee. Donc maanaam tey mun naa ne kii ku ma jege la, mais maa taxaw jàmmarloog moom, wax ko li ma koy wax, ne ko xaalis bi di ngeen wax ne noonu ngeen ko séddalee, séddewu leen leen ko noonu, waxu leen dëgg, da ngeen di fen. Si vous vous rappelez très bien. Léegi nag lii problème chiffre bii dañ ko war a régler, gap bii dañ ko war a régler, parce que même ministre moo taxaw ne déboursé na 1 milliard 800, ñëwaat démb bu passation de service bi mu ne 1 milliard 200 nangam nangam. Mais fu affaire yi nu nan la affaire yi demee noonu? Sénégalais yi bëgg nañ lu leen lu leer. Léegi ki ko remplacé moo war a leeral mbir yi, parce que moom moo ñëw jàkkaarloo. Boo leen fàttali ko ci même moment bii Sonko génnoon na, mais nee naa leen ku ma ragal la nag, cëppe na ñëpp, wili pande na ñëpp, yàq na ñëpp, sauf man. Man moom ba mun na wax ñaata la Sonko génn fii di wax, gars yi dama ko identifier naan Sonko yow lay waxal, Sonko yow lay waxal. Man leen ah, comme amul ay peeru xuur kay, man munu ma ko tontu. Fekkee moom amul fitu wax ma direct waa, mais waa partisan am yàgg nañ génn naan ma Sonko yow lay waxal, du jeex du xaaj. Yéen ñëpp Sénégal nekkoon ngeen fi, gis ngeen loolu. Donc man rek maa ne Sonko koo xam ne Sonko moom daf ma ragal moom. Man xam naa ne daf ma ragal, papaam xam na ni man daf ma ragal, yaayam xam na ni moom daf ma ragal. Xëy na li ma ko xamal ak ni ma amee fit di ko di tot xambam yi di yàq. Boo yëpp am fit léegi, gisoo booy gars yi am na Sonko bant bu guddi lañ ko doon laal. Léegi gars yi dañuy téye Sonko di ko pamte pamte, di ko sànne ko fooye. Loolu yëpp man maa damm affaire bi lépp, maa ko écrasé, maa ko wàccee ba mu mel zéro. Ñëpp di ko adressé la parole direct. Léegi nag jamono jooju Sonko di mi ngi doon wax ak mana di wiiri wiiri tàppet. Ci la defee woon live am boobu, mu génn toog ci chaise bi quoi. Waaw waaw, nga kii may la ñu liggéey, xaw ma la may la ñu oxygène. Ci la may la ñu oxygène, boo yëpp génn non moo laa yow lay waxal. Ma la ah, il n'a pas les couilles. Man rek maa nekk koo xam ni buy wax ak buy buggee wax ak man day wiiri wiiri rek quoi. Xanaa du doon góor na ma affronté, dama affronté. Man nag lu tax ñoom ñëpp kenn ñëpp ragal ma, Pastef ba Pastef daj, nee naa leen dinañ tontu ku ne sauf man. Kooku nag fierté boobu dafa neex. Pastef ba Pastef daj. Non, Sénégal booy ma fi newuloon rek laa mbaay ñaaw. Barki alxuraan, alhamdulillah ba ma nekk fi. Kenn kese la Pastef ragal, kenn kese. Pastef ragaluñu, Pastef ragaluñu waa APR, ragaluñu kenn, man lañ ragal. Pastef ba Pastef daj laa la wax. 4000 cancre yeeg 5000 cancre yeeg, kenn ñimewu ma, kenn du ma jege, du laal. Dañu may bant bu gudd lañu may laale, bant bu gudd. Man rek maa fi am freedom boobu nga xam day wax rek, gars yi rek ne teg salaw, kenn du yëy, kenn du yàbbi, ñu taw. Ba bu ñuy bëgg a wax ak man sax dañuy wiiri wiiri di wax, di gaaruwaale, ragal, tiit, tapet. Mais gangsta lañ ko sekkal nag, defaraat mbaxana bi, gangsta lañ ko sekkal. Kii rap lay def, hardcore la, gangster, gangster rap, rasele 456, guérilla urbaine, gangster rap. Waaw waaw, voilà. Clando cliché biti bi, clamendo souffrance city bi, gangster rap. Moo tax gars yi wuy bandee baayam, parce que yëpp ba ma xam man maay seen baay, bant bu gudd lañ may laalee. Donc ci la Sonko génnoon noonu naan day tontu. Léegi xaalis boobu nag, gap bi 700 millions la, n'est-ce pas? Gars yi war nañ ko lijjanti mu leer. Man je fais la fierté des rappeurs. Man rek mooy rappeur boo xam ne di kaas, di yuuxu, xëpp ci kaan ba benn politicien ñemewu la. Da ngay wax lu la neex suba ba guddi, ñu lem ko ba mu ron, di wax foo xam ne nit ñemewu ko wax ci kaw suuf, ñu lem, ñu ne muut. Nga ne ku gën tontu moom waay, ñoom ñu ne muut. Donc duñu fukki dërëm, duñu dara. Léegi Sonko noonu la yàqee bépp gor, yàqkatu gor la. Opposition dañoo yàq gor, di fen rek, Kii da pétrole bi nga manque nañ ko. Aliou Sall sàcc na 400 000 yi, laaj leen 400 000, day génne wéy affaire Covid 19 bi, gars yi sàcc nañ ay milliards. Moom day sosalaate rek, da doon sosalaate rek, day fen di sosalaate rek. Opposition yëpp dafa sos, fenal ñëpp, yàq ñëpp. Ànd ak gars yi mu àndal, ñoom Barthélémy Dias, ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom nekk ay gars yi, ñoom ñëpp mu ne ñoom Tahirou Sarr. Mu jël pouvoir bi nag jàmmaarloog ñooñu. Da doon xeex waa APR, ji ñëpp dëmm, ji ñëpp sàcc, ji ñëpp caga, ji ñëpp lépp mu jiñ leen ko. Tous les noms d'oiseaux, les péchés d'Israël, mu jiñ leen ko. Ànd ak ñoom Barthélémy Dias di sosal ñee, ànd ak ñoom Khalifa Sall di sosal ñee, ànd ak ñoom Thierno Alassane Sall di sosal ñee, ànd ak ñoom waa PUR di sosal ñee. Mu toog ci nguur gi nag ne xaaral ñii mu àndaloon léegi, ñee sosal naa leen ba ñu pare. Sénégal ñi ngi lijjanteeg ñoom, xaaral ma sosal ñii ma àndaloon nag. Commencé jël par benn benn. Barthélémy Dias mu ne président, mu ne kaay ma sosal la. Di tàcc ko nag comme góor jigéen bi. Laa ilaaha illallah, ay waay, kii mooy kii traître. Te li muy wax ay fen la. Muy wax yëpp ci Barthélémy Dias dafa fen, te man xam naa dafa fen. Lépp lépp histoire boobu dama ko maîtriser. Bi Sonko di dem di woo Barthélémy Dias, Barthélémy Dias di woo Khalifa Sall dem, Barthélémy Dias dem, Barthélémy Dias moo doon dem woo Sonko, wax ak moom. Sonko wax ko waxal lii ak lii ak lii. Mu woo Khalifa Sall, Khalifa Sall ne ko waaw, ok, nice, ñu ngi lay déglu. Barthélémy Dias dem toog ci buntu bi, war a génn, gaare otoom war a génn. Sonko wax naa ak moom une heure temps ba bu mu naan ko mais maa ngi fii ga kii lu mu tudd, garde yi, gendarme ñi ngi may xool rek, soupçon quoi, nu ma toog nekkee ci oto bi génnuma, affaire yooyu noonu quoi, mais may ma ma génn nag dem dem. Ci la génnee. Ba mu ñëwaatee dugg ci oto bi, lépp wax na ko Sonko. Ba muy dajale Barthélémy Dias moom, kii fi nekk tey waay, nu mu tudd tey waay, ministre Déthié Fall, jabar Déthié Fall, et cetera, et cetera, yëpp bu ñuy toog di wax ak tout. Moo tax Khalifa Sall sax wax na ko malgré tout, nee na man affaire bi daf maa jaaxal, mais est-ce que xam ngeen ni Sonko xamoon na lépp? Ah, demu Barthélémy Dias foofu, Sonko xamoon na ko. Sonko génn mel musul xam ni Barthélémy Dias dem na ci Macky Sall. Macky Sall foofu la ko jëlee, foofu la ko éliminé. Sonko tàcc Barthélémy Dias rek jiñ ko dëmm. La ilaha illallah, gars yi ne la jour boobu dem na ci ba Ziguinchor, Ziguinchor la defee live. Ci laa ne non, gars bi c'est le prototype de dëmm, de nooxóor. Amul lu mu yëgul. Barthélémy Dias lépp la ko xamal. Barke alquranul karim, billahi wallahi wa taala, amul lu mu ko xamalul. Ba muy dem ba bu fa Barthélémy Dias nekkee buntu kër Macky Sall, kër Amadou Sall, buntu këram lépp, amul lu mu réeroo ak Sonko. Sonko wana non, bul dem këram, demal ne ko nañ daje kër Amadou Sall. Lépp Sonko di ko jox ay affaire, waxal lii, waxal lii. Mu demee, bu mu waxee lépp, Sonko dafa génn ne waaw, ok, nice, dugg otoom le matin dem Ziguinchor, guddi gi mu samp live ne ah, est-ce que yëg ngeen ni Barthélemy daa dem suufu du dem kër Macky Sall dafa négocier di ma ne tey yow tey nga dee de kii dañ mu sosal éliminé faaj. Mu des Thierno Alassane Sall, mu xool nu mu ko sosalee. Yow Thierno Alassane Sall, noppil, xam naa la, yàgg na ko def, ay xam naa la waaye yow nu ma la xamee, yow man yow yàgg naa la xam, dama la bàyyi ci biir rek, yow ngay kii, yow ngay nanga. Noonu la def bu Thierno Alassane Sall ko faraaj du sosal ko, taqal ko, tuumaal ko, tiiñal ko, tam ko dëmm, gars yi song. Bu de élection yi benn kese ci desoon, éliminé na ñëpp, sosal na ñëpp. Kan? Tahirou Sarr. Mu yëg ci meeting, sosal Tahirou Sarr, sosal ko, sosal ko, sosal ko, mel ni du moom. Te ci élection yi, ci jamono jooju noonu, élection législative yii, woo na Tahirou Sarr. Tahirou Sarr nekk ci avion, nekk Gambie, ne ko maa ngi dem, damay dem Belgique, maa ngi Bruxelles, maa ngi ñëwaat. Bu ma ñëwee ñu xool ba xam bu ci xajee ñu toog. Billaahi wallaahi, waa ji dem na toog, toog moom tey la ci meeting mu tey la Tahirou Sarr. Ci la Tahirou Sarr ne non, c'est pas possible. Conférence moom tam def conférence de presse toog. Sonko day dul, day fen pour di nangam nangam. Ah, léegi nag tay la na yëpp ku mu amul xarit day wax, amul bàmmeelu biir, ratax la na, mun na fen, mun na sos, mun na tiiñal gor, fenal na jabaram, fenal na. Xam nga kan moo ci desoon?
Diomaye. Diomaye kese moo ci desoon. Mu ñëw xool Diomaye, xool gauche, xool droite, commencé muuruntu naan: "Waaye boo mënul diriger, bàyyil ma diriger, bàyyil ma jiite. Waaw, te xoolal, non, dëkk bi amul njiit, amul kilifa." Ñu di xas, di xas, di xas, di xas, di xas, di xas, di xas. Bu demee génn mel ni ratax, wax lépp lu xew. Waaw, ma ne ko, mu ne ma de su ma nekkee tooma lee mu ne waaw, waaw, daaga sante maa la ko dàq sosalante. Waxa, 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 wax ba Diomaye nag jommi nag Assemblée nationale. Diomaye woo ko ne ko: "Sa waay, comme yow da nga rataxle, mën a fen, loo sëq nit wax ko, yow amoo bàmmeelu biir, yow munu waroo jiite sax munu ginaar bay jiite réew bay yow." Ci la ko dàqee. Sa waay ne mais maa ngi ci la, maa ngi nelaw nelaw bu baax, mooy maanaam léegi libéré nga ma, mun naa la sosal nu ma neexee. Ñaatoon la génn ci diggante bi? Génn na fi deux fois, xaw ma trois fois ci diggante bi, di yàq Diomaye, doomu ndeyam ki mu ne amoon moo gën a baax, moo gën a gore, liggéeykat la, dama ko yërëm ndax nu muy liggéeyee nanga ma la mujjee ñëw wili di wili pànn di ko yàq. Koo xam ne def ngeen 15 ans booy d'amitié, ànd fu ne, liggéeyandoo, bokk benn bureau, dem def dugg ci entreprise yi, dem def seen audit, audit entreprise yi, ànd suba ngoon, mu tuddee la doom ci moment galère, moment de galère fu dara amul, mu tuddee la doom boobu siwagoo sax, mu tuddee la doom. Allahu akbar. Ñëw jël nguur, jël nguur booy bàyyi yaayam, bàyyi ay tantam, bàyyi ay bàjjanam, jëlaat doomam tuddee la. Kooku ak lépp lum la mën a def, non, bu dee gor nga, non, kooku waroo ko yàq quoi, ak lépp lum la mën a def nag, parce que fii yëfu àdduna la rek. Yéen a liggéey, mënoo leen liggéey, yaa ngi génn di ko yàq, di ko yàq, di ko yàq, di ko yàq, suba ngoon nga koy yàq, mu sonn ci loolu ne la booy gain nañ séparé à l'amiable. Moom sax wax na ko, nee na def na ko, nañ waxtaan, séparé à l'amiable. Mais Sonko ne ko non, ma ne la man du ma génn di la waxal, ah, nga naan ay génn, maa lànk du ma génn, nga naan ma génnal pour ma wax ne wax dañ ko waxtaanee. Mais loolu ku la tuddee doom yow ba xale boobu nekk mag léegi, ku tuddee sa yaay doom, mais sa waay loolu war ngeen ko mën a séq, war ngeen ko mën a séq. Mais yéen sama gars yi, yéen ñii di ay nit, bu la sa nit ngeen ànd, li ngeen ànd ci àdduna rek, loolu rek firnde la, firnde amitié la. Mu tuddee la doom yow ci moment des temps des vaches maigres, jël nguur tuddee sa yaay doomam, te mu am yaay ni yow, am ay tante, am ay bàjjan, am ay mbokk, 5000 mbokk am ko, ne leen fi ñukk ñëw tuddee la sa yaay. Lan la ko sa yaay defal? Mais kooku même bu dee la, même bu la nee gars yi nañ ko def à l'amiable, nga génn wax à l'amiable sax, booy nga génn di ko yàq. Non, ci laa ne Sonko amul mbokk. Non, c'est tellement triste booy. Loolu dafa bafoué lépp luy suñu aada ak suñu cosaan booy. Loolu nit bu baax munu ko quoi. Mooy nit day, nit dañ ne wàññi sa gàllaaj ñu jam la nga nàcc. Gor day nàcc. Ku la tuddee doom yow, nga am ci biir këram turandoo, yemu fa, mu am doomam tuddee ko sa ndey. Yow kooku booy yàq bay yàq gor bu ne nga bàyyi ko, nga bàyyi ko fi sax. Te moom musul génn yàq la. Diomaye musul génn yàq Sonko. Boo leen seetloo, ndeysaan, moom dafa am kersa boobu quoi. Te kee am kee sadik la, amul kersa boobu. Dafa am kersa boobu. Merci beaucoup. Moi, je suis apolitique, mais en tant que nit, li ngay wax dëgg la. Nit day am looy rus. Wallahi billahi, bu dee nit la, nit. Lan mooy politique? Politique war ba doo xool ngor, doo xool jom, doo xool lu la nit ki ji. Yéen ñi Dame Kassé, yow bu doon yow la, billaahi, ma jël la tudd ànd ak lu ñu ànd yépp ci àdduna, ma jël la sama doom tuddee la ko yow bu mu dul dara. Te ma am 1000 xarit ak juróom-ñaar. Du yow rek yaay sama xarit, ma am 1000 xarit ak juróom-ñaar. Ma créé parti politique jox la ne la kaay jiite, muy Pastef bii. Loolu rek benn la, muy créé parti politique jox la, jël sama doom tuddee la, jël nguur, jël sama ndey, sama doom tuddee ko sa ndey yow. Mais sa waay booy yàq, boo bonee di yàq ndax politique, ndax yu bon sax, mais yow nga rus ko quoi. Yow yëpp il faut nga nekk dëmm dëgg sax, ku bañ a am deret, deret, deret gor pour mun a def loolu sa nit. C'est dafa yéeme booy. Ñu Sonko du nit, du dul nit. Kooku la jël di ko yàq. Diomaye boo ko laajee ci Sonko day rafetal rek.
Waaw, kuy xuntu, xam nga xuntu moom, bu dee tontu dafa am, loolu day nekk ay xasanteeke, daaga santeeke, xuloo. Waaye day xuntu, kuy xuntu bàyyi ko mu xuntu. Ndeysaan, buggul sax, parce que mi ngi xalaat ne kii moo ko yàqee, mooy yàq sama turandoo doom quoi. Kii moo ko yàqee, yàq sama doomu koo xam ne yaayam laa tuddee doom quoi. Mais kële moom yoonam new ci, kee day toog di yàq rek, day yàq rek, kee yàq la xam. Toj leen, taal leen, lakk leen, boyal leen, jël sàcc leen seen xaalis yi, dem leen ngeen décaver seen compte yi ngeen sàcc ko, ñu kii rey leen, na nit ñi gën a dee, yo na dëkk bi lakk. Kooku loolu rek leen. Waaw, ñu na dëkk bi tàkk, na boy, na rey leen Macky Sall, bu benn nit di dee ngeen ñibbi, doon day tax du am pression, génn leen di gën a dee, dee leen gën a dee, dee leen, dee leen, lakk leen, boy leen. Nitu fitna la, seytaane la, dajaal la, baaxul. Ku mu àndal dina la wor, ku mu àndal dina la wor. Sonko musul ànd ak doomu aadama te woru la. Billahi wallahi wa taala. Mais c'est extraordinaire. Bakkanam moo ko sonal, boppam rek moom, pour moom, moom rek a baax. Mais man côté boobu laa ne non, gars bi nag du nit quoi. Kii moom dëmm la quoi. Sonko dëmm la. Sonko amul ngor. Ngor waxu ci dara, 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 dara. Ingrat, ingrat. Du gërëm ñamu daaw, du sant nit. Te ku dul sant nit doo sant Yàlla. Sonko du sant nit, du gërëm ñamu daaw. Mais il faut être, mais loolu ku dul nit du Sonko du nit. Billaahi du nit. Baaxul, du nit ku baax. Xool leen lan mooy discours am: lakk leen, boyal leen, taal leen, génn leen, rayante leen, dee leen, torox leen, yàqule leen, yàq leen lépp, na lépp boy, na lépp tàkk. Kii baaxul, koo nekk kii baax na, suba nga ne baaxul. Al Aminu boobu, bu ñu ko xamee, moom moo ko indi. Al Aminu Lo, mu xëy taggu ko, même pas benn mardi mu taggu ko, beneen mardi mu yàqu ko. Maître Moussa Sarr mu taggu ko, yàqu ko. Jomaay bi ko tuddee doom, tuddee yaayam, mu taggu ko, yàqu ko. Kan moo fi des? Mais Sonko yàqu na gor yëpp. Wax leen ba benn gor bu fi des. Un leader improductif, musul produire dara lu dul yàq, yàq, lakk, boyal, taal, fépp. Yàq la, yàq Macky Sall ba mu yàqatoo. Ba Macky Sall négocier ak ñoom, ñu négocier ba dem, mu commencé naan président, na ngeen def, naka yaram bi, ça, président Macky Sall moom bàyyi na, bu leen ko yàq, bàyyi leen Macky Sall. Mu défendre. Bu leen laal Macky Sall, bàyyi leen ko. Sañu noonu Amadou Ba la, song leen Amadou Ba, sosal leen ko, Amadou Ba la. Man de yàgg na sàcc, ma ne ko teg ko ci suuf. Fenal Amadou Ba. Amadou Ba di sa sëriñ, di sa chef, di diriger la. Mu ne yàgg na sàcc. Te Amadou Ba bu naan yàgg na sàcc, teg ko ci suuf. Pourtant doomam, loolu waxtaan naa ca Amadou Ba bu ñu dajee Paris. Te pourtant ñoom ñoo ma ko wax. Sonko sax da ko doon wax ne Amadou Ba moom ay gaayen lañ. Nee na benn dàll bu ñuy jàppee, nee na Sonko koy wax de, nee na Amadou Ba day jàpp ci dàll ba mu tooy teg. Sonko nee na même dàll boobu lay jël jàpp pour wan ne nu mu nekk ak Amadou Ba gaayen noonu. Ñoom ñoo ne ma Sonko dafa am doom, jabaram dafa am doom. Sonko moment boobu noonu dafa génnoon comme dem ci benn région, je pense. Amadou Ba moo ko njëkk a gis doomam jooju. Amadou Ba dem ci clinique bi, toog fa, nekkal fa jabaru Sonko, toog fa, nekk fa di toppatoo jabar ji, et cetera, jël temps nekk fa, gis doomu Sonko, te Sonko boobu ñëwagul, gisagul doom ji. Jël benn enveloppe teg ko ca kaw noonu ci placard bi. Ñoo may wax de, ñoom wax Pastef yi de, ñoom Diomaye, ñoom Sonko yi de. Ñu ne Amadou Ba dem ci guddi gi, Sonko ñëw. Ba mu ñëwee di seet si, ci la ñëw nag doo ko yegg si, gis jabar ji, gis doom ji, ñu toog, mu xool clinique bi quoi. Jabar ji def na ko: "Xoolal foofu ci placard bi, Amadou de am na lu mu fa teg ci placard bi." Sonko def nii, xëcc ci placard nag, benn enveloppe la, mu def ci xaalis. Ñoom ñoo may raconté de, du Amadou Ba de. Ñu ubbi ko, fekk xaalis la. Amadou Ba moo ko njëkk a gis doom jooju, dem di ko seeti, nekk gaynam.
Bu ma dajeeg Amadou Ba Paris, ñu toog, may wax, ma wax ko loolu quoi. Man ne dama dégg ni yow Sonko ay gaayen ngeen. Il paraît que sax expliqué na ma ñoom ne mus ngaa yaa njëkk gis sax doomu Sonko benn jour jabaram dafa accouché woon clinique ba, nga dem fa seeti ko, toppatoo ko ba bàyyi fa benn enveloppe ca kaw. Après Sonko ci guddi gi la ñëw, mu reetaan ne ma waaw, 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 ku la wax loolu? Mais tax jeune homme, tu es renseigné, ah oui. Non, Sonko sama boy la, Sonko sama rakk la, sama xarit la, sama nangam nangam. Lu ne mu wax, wax lu rafet quoi. Nu moment boobu lañ doon waajal dialogue bi, seen dialogue boobu noonu, Sonko ak ñoom Diomaye yooyu. Mu ne sama man moom bi ma woowee wuy sama boy la. Xam nga, ma ne ko mais yow ak lu mu la fi waxal yëpp ne yàgg nga sàcc mu teg ko ci suuf rek mu dajji jorom mu dugal ci ay waxwaay. Après ma ne jorom mu dugal ci ay yow, xam nga le petit, nous on le connaît quoi, c'est pas grave, c'est pas grave. Xam bugguloon wax nag quoi, ne c'est pas grave, genre booy bi xam nañ ko quoi, booy bi nii la mel, day peer rek, day sosalaate rek, moom nii la mel quoi. Xam nga maanaam njëkkewu ko ci moom te du ko mujjee, booy bi dina sosal keneen ku dul moom. Genre la ma xam nga man damay lire entre les lignes quoi, ma comprendre. Mu ne sama boy la, sama boy la, ah mais garaawul yooyu, garaawul yooyu, àdduna la rek. Ma ne ko mais yow nee na yow yàgg nga sàcc mu teg ko ci yow, ki nga wax nii nee na sa boy la, te nga wax loolu, te nga demoon sax njëkk ko gis doomam nekk ci clinique ba, toppatoo jabaram, assisté jabaram ba mu ak tout ci accouché bi. Et kooku noonu ne bu jàpp, boo jàppee dàll bi nu mu tooy, moom tam day dem jàpp. Mu ne ma wallahi billahi, kooku de moo ñëw ne yoo yaay yàgg naa sàcc teg ko ci suuf. Te da doon yàq Macky Sall de. Jour ba ñu négocier ba Macky Sall génne ko kaso bi, ñu nekk ay gaayen, ñu nekk vrai gaayen, mu dem kër Macky Sall waxtaan fa. Te booy sax des fois damay dégg ñu koy wax quoi, na mu ne Marème Faye Sall tata la ko doon, tata, tata, tata. Marème Faye Sall nekk fa, Macky Sall nekk fa, ñu leen di xelil bisaab, ñu dóor fa cere, te taabal ba lañ teg boolu cere yi ngand yooyu, jox leen ñu fëgg cere ji ba ne keng, cere ak baase ngang lañ def teng. Bisaab bi ñëw, ñu mu ne oh bisaab, je choisis bisaab, tata man bisaab. Sonko dem ba naan Marème Faye Sall tata, tata, mu xeele ko bisaab, mu ne ruux naan bisaab ba. Ñoom maa ngi fa woon, ñoom sama doomu ndey Pape Mada Ndour fa woon, ñoom lu mu tuddati, Abbas Fall fa woon, ñu ne farax, mu ne tata xelal ma bisaab. Élection yi mu ne Macky Sall na ngeen ko bàyyi, bu ko kenn laal, bu ko kenn jege, arrêté leen di ko attaqué. Macky Sall dem na ci jàmm ak salaam, alhamdulilah, di ko sant, di ko gërëm. Léegi nag mbiri kan la? Mu ne xaaral ma sànq sama doomu ndey bi Amadou Ba. Amadou Ba yàgg na sàcc, mu ne ko teg ko ci suuf, ci suuf. Ma ne tey nga tere so ma ngay sosale ci gor. Moom boo ànd ak moom rek, na nga ànd ak moom daal, noo àndal ak moom, moom mooy seigneur bi, moom mooy centre monde bi. Boo ànd ak moom yaa gën, yaa gën a baax, yaa gën a gore, yaa gën a jub, yaa képp kuy dox yaa ko gën. Boo àndutal ak moom mu sosal la. Boo àndul ak moom rek mu sosal la. Détail, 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 fen, sos, ay détail, loolu yëfu kilifa sos. Léegi nag kan moo ci des? Sosal na Al Amin Lo, tagg na Al Amin Lo, sosal ko. Sosal na Macky Sall, mujj koo tagg. Tagg na Barthélémy Dias, mujj koo sosal. Tagg na Tahirou Sarr, mujj koo sosal. Tagg na kii, lu mu tuddati waay, Thierno Alassane Sall, mujj koo sosal. Tagg na waa PUR, mujj leen sosal. Tagg, tagg, kum tagg sosal la, kum soit mu sosal la, tagg la, ngeen ànd mu tagg la, voilà, mu tagg la, sosal la. Tagg na Jomaay, sosal na ko. Tagg na ay jabaram, sosal na leen. Day ñëpp lay sosal, ñëpp. Kooku mooy Sonko. Buy toog pour gis xool droit rek, day xëcc kër rek sosal. Lii mooy àdduna. Koo leen wax nag, koo leen wax ku mus a ànd rek, am na fi bëccëg, am na fi jour tagg, am na fi jour buñ ko tuumaal, sosal ko. Abdourahmane mu jiñ ko, mu ne Abdourahmane Diouf technocrate la, borom xam-xam la. Boobu mi ngi ànd ak moom. Mu xëy sosal ko. Nga ne Abdourahmane Diouf, waaw, yàgg na def ay surfacturation rek. Tagg fi Mimi Touré. Mimi Touré mu ne waaw, na Macky Sall bàyyi ñi muy jéem a xoqatal leen, xoñoñal. Mimi Touré jàmbaar la, Mimi Touré gor la, Mimi Touré garmi la, Mimi Touré benn yaay gënu ko. Démb mu ñëw ne am na benn maire boo xam ne jàpp nañ ko fi muy détourné, Dañ ko war a lijjanti. Mu sosal Mimi Touré. Te ñoom ñoo ànd def campagne yëpp. Campagne électorale ñoo ko def. Sonko, Mimi Touré ñi xàqataay di kii. Mimi Touré foog ni Sonko doomu ndeyam la, fekk xoolal da ko soxla. Moom Mimi Touré ñii rek. Mimi Touré ne salaamaaleykum, mu ne maaleykum salaam, laay lay la laay, yow Mimi gënoo maa soxla, yow man mi, yow man, yow Mimi sama doomu ndey nga, yow man, yow man Sonko, man dama gëm nga xarit, mu ne yow Mimi sa xarit la. Moom Mimi Touré kaf foo ree xaqataay coqataanante ci poqataan, ñu kontaan di reetaan. Mimi Touré foog ne nag am na xarit. Ma ne ko da ngaa yëg seegut. Bés bu intérêt jotee. Mais moo taxit ba mu xoolee gauche xool droite, xam ne Mimi Touré rek mu teg Mimi Touré xëcc. Tay la na ñëpp mu xëcc Mimi Touré teg. Kii nii waaw seytaane la, waaw ba jibba la, yàqkat la, mi ngi nii dafa sàcc ay yor naa yu muy sàcc ay millions. Waaye kan la fi Sonko bàyyi? Waaye léegi wax leen ma kan la fi Sonko xaritoo bàyyi ko fi? Kan la fi Sonko xaritoo rek? Léegi su ne la benn nit bu fi Sonko xaritoo bàyyi ko fi, du amul. Amul xarit. Dafa dangereux, du ni ku baax, ni ku ba ako bon. Sénégal léegi wax leen ba kenn rek koo xam ne xaritu démb la nekk xaritu tey bu Sonko. Du Sonko amul benn xaritu démb nekk xaritu teyam. Xaritu démb noonu tey, noonu tey xaritu démb. Kooku mooy Sonko. Kuy tay la jabar, di tay la doom, di tay la sët, di tay la jarbaat, tay la jomaay, tay la ñëpp nga tay la boppam rek la mënugul tay la. Épinglé, épinglé moom daa yor ay kii di épinglé rek. Épinglé kii bi dossier épinglé na ko, kii épinglé na ko. Suba sax mun naa xëy ne la yow épinglé, man maa ngi fi de. Suba mun naa xëy ne man dañ maa épinglé de. Bu mu leen bett de. Sonko mun naa xëy rek Mollah Morgun gi nga di gis nii, man am na benn dossier bu ko épinglé. Épinglé moom day jënd épinglé rek, day épinglé rek. Gëmut dara, gëmut fen rek lay def, sos fen. Non, Sonko dafa feebar boy, dafa billaahi yaayam da ko war a faji. Sonko dafa feebar. Sonko feebar, sa fere dafa feebar, mais day duul naan ay dafa am feebaru ndigg, musu feebar, feebaru ndigg, feebaru fen, feebaru làmmiñ la yor, làmmiñ bu ratax, làmmiñ bu kenn. Il faut ñu jat làmmiñ bi, il faut mu dem ci ay jatkat ñu jat làmmiñ bi, téye làmmiñ bi, delloo, parce que làmmiñ bi dafa génn, làmmiñ bu rëcc la. Moom xam nga margoya wala mbëtt, Sonko làmmiñu mbëtt laa la. Mu ne ma, ma ne ko su ma lekkee toom yow sàcc kat nga. Il faut ñu wut boroom xam-xam mu mocc làmmiñ bi, di ko mocc muy dugg, parce que làmmiñ fii la toll. Bar mbose mu wax ko wax ko. Jamaay ma ne ko déedéet, mu ne ma génn, ma ne du ma génn, laay laay laay, ma du ma génn, maa fi il faut ñu am benn mocckat bu aay muy mocc làmmiñ muy dellu, du ko delloo, parce que làmmiñ bi dafa rocceeku, làmmiñ bi yëpp fii la ñëw, moo raw bar mboose fii. Ah, Njaga Sekk ñi mawul sosal Njaga Sekk nag, Njaga Sekk góor jigéen la ni moom di. Kon de dëkk bi tàkk. Ay bu sosalee Njaga Sekk ba Njaga Sekk tàcc ko ne ko yee daqoo maa tàcc nag. Ay waay ñi ngay tàcc di leen sosal ak tiiñal ak taqal, man nag bokkuma ci nag. Ay waay tey ngay réeju, tey nga yegg si. Ay waay yow Sonko tey yegg si nga nag terminus nag. Ah man Njaga, man Sekk ndaanaan. Oxo. Kon dëkk ba tàkk de. Kon yéen ñëpp ni nga def wuy sama nday ñëpp daw. Kon da ngeen di génn réew ma bàyyi leen fa ñoom ñaar. Ñaari góor jigéen yi daaga sant la di téeñalante ge tiisante. Ah xam na ñu muy sosal de. Ñoon duñ génn. Ay waay boo sosee ba dugg ci Njaga Sekk, moo tax Njaga Sekk dafa teel a non xaw ma ko. Ñu naan ay non nee na xamu ko. Kenn musul laaj ñooñu ba nga xam na ko mu xamu ko. Dañuy fen. Ah nee na xamu ko. 38 ans d'amitié nee na xamu ko. Du ko xam kay. Bu sosalee Njaga Sekk, Njaga Sekk daa riiju cib sos. Kooku bu waxee ba damm loxo ba ne nii,
Eh la ilaha illallah. Ay waay tey rek nga riiju nag, tey nga riiju mbiiju mbiiju, tey da nga mën a duulalaate ko sosalaate. Yegg si nga ci man nag, man Njaga Sekk ndaanaan nag, la ilaha illallah. Sekk ma ca mboor rek donc ba
tàcc ko waxoo.
Ay waay yërëm naa say mbokk waay, yow mi nga xam ni
Maa la jëlaloon néeg fële ca kii, taw ba yàq ko, ma ñëw jëlal la kii, amoon loolal man say jabar ma dugg Khady Kébé ne ma ne ko lee kon day Sonko day xaru. Barki Seyde, bu fa duggee xaru. Góor jigéen day jaayu góor ñum sosal yëpp, parce que moom moo leen gën a doon góor jigéen. Ñum sosal ñëpp da ko réussir, parce que góor jigéen buy sosalaate la. Waaw, góor jigéen buy sosalaate. Góor jigéen ku mu ko séqal da lay éliminer. Sonko ñu mu ko séqal yëpp da leen éliminer. Xamul ndax góor jigéen buy sosalaate la. Te kenn ñi ma wutoo histoire ak góor jigéen, parce que góor jigéen bañu dara. Day lay tàcc yuuxu waxoo dama ne ni bët yi nag si riigu bii ju ñii wooy mi sama da yooyu lii lan lay yow de xamoo sa ngeen ak sa odoro silib yow man Sonko. Moo tax mu éliminer Barthélemy, éliminer parce que góor jigéen la, day éliminer waate kenn ñi ma wutoo histoire ak moom. Bu mu kan moo ci des? Ndiaga Seck na dem, na dem, na dem. Kaw góor jigéen la, ku mu histoire al éliminé. Boo leen seetloo, képp ku mu jàppanteel daaga sante la, gat sa gat sa, ma ne la gat sa gat sa. Loolu sax ay baatu jigéen la sax nag, jigéen ñi ñoo ko doon wax. Dama ne gat sa gat sa nag, ku doon xëccoog wujjum wala kuy xuloo wujjum, gat sa gat sa nag, dama ne la jot na, dama ne gat sa gat sa nag, gat sa gat sa, gat sa gat sa. Yooyu ay langage góor jigéen la. Boo seetloo, gat sa gat sa sax jigéen la. Waaw, œil pour œil, dent pour dent. Ah, xool gauche, xool droite, dama ne gat sa gat sa, xanaa xam naa Ndiaga Seck ko ko jox. Vrai góor jigéen la Sonko. Góor jigéen kenn du di daaga sante ak moom, góor jigéen kenn du kii ak moom. Moo tax kum ko séqal yàq la, kum ko séqal yàq la, kum ko séqal yàq la. Fu ne ni Diomaye nee na tekk di ko bàyyi, ma nga yàq rek, di yàq rek, di ko yàq, di ko yàq rek. Fàtte na ni tuddee na ko doom, fàtte na ni tuddee na yaay, ma nga ko yàq rek. Nu mu ko gën a yàqee rek. Waaye léegi, waaw, bu yàqee Diomaye ba pare, kan moo ci des? Waay, ku fi des? Ñeneen ñëpp ay xajam lañ, ñu nekk ci ginnaaw ay mbéyam lañ, ay kutu mbowam lañ. Nee na jeex na di yàq na gor yëpp. Sonko yàq na gor yëpp. Képp kuy gor ci réew mi, Sonko yàq na la. Ay Sonko, góor jigéen ga, patriote ba yàq na la, patriote ba yàq na la. Képp kuy gor di garmi nekkoon fii ci Sénégal di dox di yàq na la. Ñëpp. Ku ko des, ku des lu Youssou Ndour naan: ku des wax ma, ku des, ku des wax ma, wax ma ku des, ku des wax ma, wax ma ku des. Léegi kan moo des? Yàq na jàpp doomu ndeyam la mujjee yàq Diomaye. Ku des? Abdourahmane Diouf yàq, Mimi Touré yàq, Barthélémy yàq, Khalifa Sall yàq, ñu waa PUR yàq, yëpp la yàq, yëpp, yëpp, yëpp. Jabaram Anna Diamanka yàq, yàq la yëpp, ñëpp la yàq. Ku des? Sénégal yéen laa xaar, ku des? Yàq na ñëpp, ñëpp la yàq. Day biiñ di lamsal, di watatu, di wañaaru. Bu jeexal téere nag mooy benn patt bët ba, benn bët bi di jooy, benn boobu moom foog ma def ko quoi, boobu laa koy tëjee quoi. May leen waay. Bii daa woo koŋ nag, bët bi daa woo koŋ, xool leen bii, bii daa tooy xepp. Sama yaram dafa daw. Stade làmb gi laa feesal. Man dama tiiñal, biiñ, siiñal, yàq de gor yëpp laa yàq. Yàq naa, yàq sama doomu ndey Diomaye. Ñëpp laa yàq, yàq naa yëpp, du rek laa def, fen rek laa def. Benn bët ba moo tooy nag, xool leen, benn baa tooy, benn baa ngi woo koŋ. Bii daa woo koŋ rek, yow tooy. Xeetu jooy bi mosoo gis ci àdduna. Juróom Sénégal bu muy Sénégal ba léegi ñëpp a jooy, fekk jooy bu nekk gisaa bi, bii moom mosoo gis. Bi tooy na xepp, bee wow. Ab doomi raw laa man Sonko dama sosalaat, sos rek laa def, ak maa bu daa sos, duur rek laa def. Benn bii mooy jooy.
Bi daa wow. Yooyu jooyu seytaane. Ay waay, jooyu Sonko bi, Yàlla bu mu xalak réew mi. Ay waay, jooyu Sonko bi, Yàlla bu mu delloo réew mi ginnaaw ni taat. Ay waay, jooyu Sonko bi, Yàlla bu mu tere nawet bi ñëw. Ay waay, jooyu seytaane bi, Yàlla bu mu yàq réew mi waay. Ay waay, waay, jooy bi, jooy bi rafet na waay. Ay waay, kaay leen jooy ci benn bët. Waay, jooy leen waay, jooy, jooy jot na. Jooy jot na. Sonko, jooy jot na. Benn bët bi moo jox. Jooy Yàlla bu mu um réew mi ren. Ay waay, jooy Sonko, benn bët bi jooy, Yàlla bu mu um réew mi ren. Ay waay, amiin waay. Ay waay, réew mi Yàlla bu mu umu ci benn bët bi jooy. Ab jëmm benn bët ba di jooy, benn ba arrêté ne mukk du jooy. Seytaane waa ba jibba ja, waa ba jibba ja. Duul katu réew ma. Yàlla pattal benn bët ba ne doo bii di jooy de. Te jooy seytaane na nga ko arrêté de. Benn bi rek ko toq. Yàlla bëggal leen ko jegeel. Foto leen ma, foto leen ma. Foto leen ko. Foto leen, foto leen.